Munoo xalaat jubbanti. Donc dañuy jox rek le ministre Karim Fofana mu ñëw ci cadrage bi par rapport ak li nga xamante ni ñoom présenté na.
Jërëjëf président Abdou Mbow, maa ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp, suñu collègues yi ak ñëpp ñi nga xam ne ñooy camarades yi ñu bokkal Alliance pour la République ak suñu ay alliés, di gërëm journalistes yi fi teew ak kàddu yi nga xamante ne xóot na ba nga xam ne xam naa li ma ci teg du bëri. Mais fi may tàmbalee rek mooy rejoindre Pape Malick Ndour ci li mu wax sànq ne boo buggee leb ci marché local, damay fàttali ko ay jamono Sénégal, waxuma la sax marché local, pays Afrique de l'Ouest ñi nekk ci union communautaire dañ daan wax ne Sénégal, Côte d'Ivoire, Ghana, boo leen soxlaa dem leen lebi hors du marché UEMOA, ndaxte yéen li ngeen soxla d'abord dafa bëri, seen économie ni mu toll. Boo leen jëlee li fi ne, waxuma entreprise de ñoom Biram et frère ak Mbow et frère, déedéet, xam nga ñan laay wax, dëkk yi ñu dendal du ñu mën a am accès au marché international parce que amuñu normes yi, seen finance publique eggul fa nga xam ne fa la war a egg ba ñuy mën a dem di def ay eurobond ak yu demee noonu. Boo leen seetloo eurobond, Sénégal ak Côte d'Ivoire ngeen di dégg ñu koy def ci Afrique de l'Ouest. Ñeneen ñi dañ doon wax Sénégal boo leen soxlaa dem leen ngeen def eurobond, parce que boo leen demee Chine, boo leen demee États-Unis, boo leen demee Amérique, waxuma la sax état yi, fonds d'investissement yi ak fonds de retraite yi dañ leen di lebal. Waaye ñi nga xamante ne ñooy ñun yeneen dëkk yi nga xamante ne suñu naatangoo yi ñu dendal te ñoom mënuñu dem ci eurobond, nañ leen bàyyi marché local. Waxatuma ak nag marché boo xam ne da nga koy bëgg a xëccoog Mbow et frère ak Biram et frère. Donc loolu moom moo doon am. Li fi xew fan yi ci wàllu projet bi nga xam ne noppeegul, dégg ngeen li ñu ci wax, nee nañ projet bi nag noppeegul, ñu ngi ci ba léegi. Daanaka dañu fekk rek ceeb bu baax bu jik réew mi, ñu yokk ci xorom, yokk ci poobar rek ne leen am mi ngi nii, tuddatul PSE, Sénégal 2050 la tudd. Jigo wax na ko sànq, boo xam ne ci suñuy chiffre la basé wu, nee nañ chiffres yi baaxul, waaye ci chiffres yi la basé wu. Jël li nga xam ne mooy PNADT, bu fekkee ñetti axe la woon ñu yokk ci benn, ne déedéet ñett la woon, waaye léegi nañ def gouvernance territoriale, alors que dañu fekk plan national de développement, plan national de l'aménagement du territoire ak li nga xamante ne mooy PAVAT, programme de valorisation des ressources territoriales. Ñu seetlu ne projet bi amul concertation. Boo leen ko fàttalikoo 2014 bi ñuy defar PSE, boobu ministre du budget su ma juumul Mouhamadou Makhtar Cissé la, dafa def tour du Sénégal, wër région yi, wër métier yi, wër société civile bi, toog waxtaan ak ñoom ci projet bi, ku ne wax li nga xalaat, ñu noté, corriger, ñëw teg. Mais boo leen gisee ñi bokk ci société civile bi, ñi bokk ci organisation patronale bi, bi ñu waxee keroog dafa mel ni mbir mi melul ni mu war a mel. Donc loolu mooy liggéey bi nga xam ne nee nañ ñu 4000 cadre ñoo ko defar. Loolu mooy projet bi nga xam ne depuis 10 at ñu ngi naan pare na, pare na, bu ñëwee dina soppi dara. Ma am nag man lu ma ci métti, ndaxte dama gis ci experts yi bi ñu taxawee Fatick en 2023 ñu ne plan Sénégal émergent 20 at la, ñoom yokk nañ ci 5 at rek ne ñoom 25 at la. Ñu ne bu fekkee tabax la war a doon, gros œuvre bi dafa mucc ayib, dëgër na, baax na, taxaw na. Kon ñi ci topp, loolu la expert bi wax de Fatick, keneen ku ñu mënti jox état du Sénégal, finition bi rek nga war a def. Ku ne xam na ne bâtiment mooy gros œuvre, rafet rafetal yi loo ci def am na solo, waaye bu poteau yi taxawul, bu fondement yi taxawul, ñu xëy ne non non, bâtiment bi baaxul, léegi sous-sol la ne. Bi ñuy defar bilan bi jox ma, dafa am benn phrase bu am solo bu ci benn waay andi, xam naa ñu bëri mën na am jotuñu ko lire, waaye phrase boobu chaque fois rek dafa baax ñu koy fàttali. Il n'y a assurément aucune honte à constater que les fondations sont solides lorsqu'on ambitionne d'ériger un gratte-ciel. Surtout qu'ici, il ne s'agit pas de construire les étages, il ne s'agit que de construire les étages supplémentaires car des sommets ont déjà été atteints. Dama leen ne plan Sénégal émergent fi mu ñu jëlee, yéen xam ngeen ko. Damay tooñ xale yi sax naan leen ñun boo duggee TikTok, suñu voisins yi dëkk Afrique, ñoom ñoo ñuy taggal Sénégal ak Ndakaaru, ñoom ñooy jël image yi di photo autoroute yi, di photo tali yi, di soññ seeni gouvernement naan leen lu tax mënu leen def ni Sénégal. Ñu bëgg ñu gëmloo ne ñun ci sous-sol lañ ne. Dëkk boo xamante ne 2012 bañ koy jël, kuy xamaj bi jarul sax ñu ci dellu si, mais production agricole, maa ngi fàttaliku PSE dañ doon wax ne 2 millions de tonnes, boo jëlee pepp yi ñuy bay yëpp 2 millions de tonnes la woon. Ñu ne bu ñu egsee 2024 war nañ, bu ñu egsee 2024 balaa Covid bi war nañ mën a egg 4 millions de tonnes. Loolu lañ doon wax souveraineté. Mais président Macky Sall balaa mu fiy jóge bàyyi na fi 3,6 millions de tonnes de céréales. Ñaata hôpitaux, Ñaata école, ñaata université, ñaata prépa ak yeneen ak yeneen, équité territoriale, bourse de sécurité familiale yi nga xam ne bañ nañ ko fay nit ñi, bourse élèves yi, yokk salaire yi. Damay joxe benn indicateur rek: dëkk bu nekk en ruine, dëkk boo xam ne nee nañ ci sous-sol la ne, te enseignant boo gis dala naan: "Ah, Macky Sall de, wax dëgg Yàlla, ba muy ñëw 285 000 laa daan am en moyenne, waaye bi mu fiy jógee 450 000 la ma bàyyi ci salaire." Loolu dëkk bu ne ci sous-sol mën na ko? Dañu waxante dëgg waay. Moo tax keroog dafa am koo xam ne dafa mel ni xel bi dellu si na, muy Pape Alé Niang. Dégg naa ko ci émission ba mu doon def Sikat, mu ne bu ñu bañal benn chef d'état la mu fi def, ku ne def nga fi lu baax ak loo xam ne bu ñu sañoon mu gën. Nañ nangul président Senghor li mu fi def, nangul président Abdou Diouf li mu fi def, nangul président Abdoulaye Wade li mu def. Macky Sall mi nga xam ne nag moo transformé, moderniser Sénégal, li mu fi def ñu joggi ci, dëgërlu ci, yokk leneen. Loolu Pape Alé Niang moo ko wax, du man maa ko wax. Moom ñàkkul xel mi dellu si na, du dëgg. Moo tax ku bëgg a liggéey, yoon baa ngi nii. Gros œuvre bi dëgër na, taxaw na. Ku ñu la ne peinturel, karaleel, waroo am jafe-jafe. Moo tax Abdou, bu fekkee ñoom plan bi, besoin de financement yi ñu ciy laaj ak croissance bi nga xam ne moom la ñuy projeté bëriwul, 6,5 lañ yem. Te ba léegi boo seetloo seen prévision yëpp, boolewuñ ci pétrole, boolewuñ ci gaz, ndaxte pétrole ak gaz nag nañ ko waxante, 500 milliards, 700 milliards par année la de recettes budgétaires yoo xamante ne c'est sans contrepartie, du leb, du dara. Te loolu gis ngeen barki démb di leen wax, Woodside nee na moom diggante mois de juin ak léegi, su ma juumul, jaay na plus de 6 millions de barils de pétrole. Waaw, loolu moom waxtaan bi bokku ci. Loolu waxtaan bi bokku ci. Loolu nga xam ne dañ ci liggéey xar ci suñu tubéy. Ñu daan wax ne branché nañ pipe yi, jaay nañ ko, mi ngi dem, pétrole baa ngi dem. Léegi ñu ne leen pétrole bi ñu ngi door a jaay 6 millions ci diggante 3 weer yi ñu weesu. Donc loolu moom mooy li nga xam ne moo war a sérieux. Nit ñi jublu liggéey te bàyyi caaxaan bi. Fi mu nekk nii, man boo ma nee projet 2050, ñun li ñu jàngal mooy cin bu naree neex, bu baxee xeeñ. Waaye bu fekkee Bakel day am mbënd 3 fan, 4 fan, ñu naan code d'alerte, code d'alerte, gouvernement mënta jóg, mënta seq jéego. Boo ma nee 2050, sama xel dina tey. Wasalaam.
Voilà, merci beaucoup. Je pense que on est au ñi.